Du Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Conseil constitutionnel ak i sageam, Soleil national nee nañu déggoo nañu ak président national ci datu élection présidentielle yi. Démb la ñu defu communiqué ba wax ca ne nangu nañu 24 mars gi président de la République wax ne ci la ñuy amal woote. Le Quotidien nañu minuit ci la campagne électorale bi di door. 15 fan la candidat yi am ngir mën a dugg dëkk bi wuti électeur. Libération bi na ne juróom-ñaari sage conseil constitutionnel yi adopté nañu décret bu Macky Sall bi. Moom journal bi mi ngi ñuy fàttali ne samedi 9 fan ci weeru mars bu minuit jotee ci la ñuy tàmbali campagne bi. Àjjuma 22 ci weeru mars ci minuit ca lay jeex. Bët set di samedi, ci ëllëg sa di dimanche 24 mars ñu dugg ci mbañ gàcce yi wote. Suur soi nañu wuré wa dem na këng, waxi mag dem dañ tàlli bàgg war mbaam. Lu waay doon jaay tey lay jar baamu lamb. Léegi la ñuy xam ku nekk ak na mu mëne. Vox Populi gis ne mbir yi xat na te gàtt. 16 kott moo de suñu digg ak présidentielle yi. Ci jamono jooju enquête dina kay mi ngi ñuy yeggee ay mbir yu laxasu ci campagne bi te du yomba régler ci candidat yi, ndax bari na ci ñoom ñoo xam ne yëf yi bett na leen bett goo xam ne moyen yi ab campagne laaj ngir ñu matal ko dana leen jafe. Leneen li ci enquête dina kay gis nee nañu mooy ba fii ñuy wax ak yéen amul kenn ku la mën a wax dara lu leer ci agenda bu candidat yi. Kan mooy wutu maître Sidiki Kaba ca bopp ministère de l'Intérieur ginnaaw bi ñu ko takkalee ndombal tànku premier ministre? Ab laaj la bu Public yéen kay xëy samp ci xëtamu njëkk. Moom mi koy laaj gis na ne Thiendella Fall mi doon jamono ji directeur général des élections yore na profil bi. Profil ak i portrait yu ñu defal ay jigéen bari nañu lool ci ne kay ñu xëyandool tey. Li ko waral mooy bésub tey bi di 8 mars. La si ne kay xëy ci docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la Santé. Le Témoin xëye Anta Babacar Ngom Diack, borom mouvement ARC, moom mi benn jigéen bi nar a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi. Journal L'Info ak journal Les Échos ñoom soxna Zahra Iyane Thiam la ñu xëy di waxtaanal ci bésub tey bi di 8 mars. Bés bi Le Jour dugg ci biir média yi di ñu xamalee ki soxna yu ci yëngu ba ñu ràññee leen ci, muy Maïmouna Ndour Faye, di Absa Anne, Oumou Régina Sambou, Aminatou Diop, Annette Mbaye d'Erneville ak Nafissatou Diouf, di journaliste bu wàlle ci langue politique gi. L'Observateur moom xëy sol aw dàllam génn réewu taax dem ca kaw ga fekki fay soxna yu jàmbaare lool. Bokk ci ñoom Aïssata Ka mi ngi leen di wax ne bañ a wéeru ci kenn moo tax muy dox 5 kilomètre di jaay soowam ba mën a am lu mu mën a faje ay soxlam. L'Observateur dem na seetit soxna si di Ayta Kebe ba, di bàjjenu gox boo xam ne yéenekaay bi nee nañu kenn dootu ko laajteeti ci diwaanu Kaffrine ndaxub liggéeyam bu am solo. Jigéen ju jàmbaare ji tëj waxtaan yi ci L'Observateur mooy Codou Thiaw, mooy infirmière bi jiite poste de santé bu Ngooxi. Mi ngi wax ci L'Observateur ne tolloon na ay jamono bu daan réewle jigéen juy matu, lampe torsam la daan taal wala téléphone portable am ngir mën a gis li muy def. Ñu def demi tour dem ci Sud Quotidien, moom it bëccëgu tey gi di 8 mars, journée internationale de la femme, moom la jagleel xëtamu njëkk ba di ñu wax ne pouvoir bi changé na camp. Source ne ko bala nga koy xam nga dem ci diiwaanu Louga, ndax foofee jigéen ñaa fa nekk di doxal lu rëy. Takk yi ci journal bi joxe mooy ca gouvernance bu Louga jigéen a ko jiite, Ndeye Ngemaar Mbodj moo fa nekk di doxal. Préfecture bu Louga jigéen a ko jiite, Modi Manga moo fa nekk di doxal. Police ba jigéen a ko jiite, Ñima Jeeju moo fa nekk di doxal. Gendarmerie ba capitaine ba koy coaché jigéen la. Inspection d'académie ba jigéen a ko jiite, Soxna Penda Ba moo fa nekk di doxal. Ñu dox demaat ci Libération xool yi fa jigéen jeneen ju yàq derub jigéen. Jigéen ji Pauline Sawadogo la tudd, ca Burkina Faso fa la cosaano, waaye yéenekaay bi nee nañu ca Wakaam fa la wutub appartement, dajale fa ay xale yu jigéen di leen jaay. Bés bu Yàlla sàkk Libération nee nañu dana ca amee lu mat 20 000, maanaam 100 000 francs CFA.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.